Pas-pasu bokkaale pour bëgg a suuxat la ñuy bokkaale, bëgg koo rëyal ci bëti nit ñi, day tax ñu cay dépenser alal yu dul jeex, def ay cérémonie yu rëy yoo xam ne démonstration de force lay doon rek pour nga ne xoolal mbooloo mi, xoolal kaar yi rek, su ñii de moom ku àndul ci li ñu ne. Démonstration boobu dañ la koy wan pour bëgg rëyal la ñu ne, jaral na leen dépenser ca alal ju dul jeex, perte de temps boo xam ne ña doon liggéey tëj seeni liggéeyukaay, ab temps boo xam ne lépp ñu def ko ci loo xam ne benn njariñ du ca jóge. Parce que njariñ daje boo xam ne mënoo ne lii mooy ordre de jour bi, mbooloo fu ñu dajoo dañoo war a ordre de jour, am lu ñu war a waxtaane, thème boo xam ne moom la ñuy waxtaan, mu mel ne congrès, ñu am solution yu ñu fa jëlee ne lii moo taxoon ñu daje. Mais mbooloo mu dajo kër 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 kër, rey ay nag lu ñu dugg ca dem dellu si, nga ne waaw nag yan résolution nag moo ca génn ci seen congrès ba? Déet, ñu ne lekk nañ, naan nañ, yooya rek da mooy kii ba, mooy kii ba nag ya daal du jeex, ñam ya, boisson ba nii la mel, loolu rek lañ lay taal. Waaw, am na benn waay bu ci amoon benn ganu extérieur bu mu àndoon, ab tubaab, mu ànd ak moom ci xew-xew yu mel noonu, dem dem ba xam-xam ne ko xew-xew bi jeex na, nañ ñibbi. Mu ne ko man dama tàmbaleegul di, man gisaguma dara de, dalal nañu fenn di ñu berndeel rek, di andi ñam yeeg kii, maa ngi defee ne léegi day cérémonie bi tàmbali, ñu wax xam-xam bu leer wala jàngale wala étudier mbiri àdduna bi, muy ab congrès boo xam ne dañ naan lii lañ ci génne. Waa ji ne ko jeex na, nañ ñibbi. Mu ne ko ah, yëf yi daa tàmbali bay jeex. Gis nga moom ku logique la, jàpp na ne moom mbooloo fu ñu daje perdre temps bu toll noonu war nañ fa jële dara, xanaa war na am programme bu leer, point yu leer yoo xam ne moom la ñuy waxtaane, génne ko, liir ko ne lii bu ngeen demee ni ngeen ko def buy ab congrès. Waaye daje lekk naan dem rek. Waaye ñoom la cay seen objectif ca loola mooy wane waaye ña ca bokkul la ñuy wan rëyaayu mbir mi. Su ko defee yow dañ lay tiital, ah yaa ngi foofu beru de, waaye gaa yaa ngi dem de, gaa yaa ngi dem de, affaire baa ngi xumb di gën di yokk rek de, yow bokkoo. Bari na ñoo xam ne ca loola lañ cay bokkee, ña woyof pas-pas, fu cérémonie yu rëy yooyu amee rek am gaa yu mu yóbbaale, ñu dem bokki. Waaw, dem bokki. Moom la borom bi naan wazari lazina taxasu diinahum lahwan wa laiba, laiban wa lahwa, bàyyil ñi nga xam ne seen diine dañ ko jàppe po ak caaxaan. Waxarat humul xayaatu dunya, dundub àdduna bi moo leen nax. Bokk na ci la muy jural nit ñi itam, nooyal leen ci kanamu ñi leen jiite. Fi mu ne suñu njiiti politique yii, fi mu ne li ñuy dorogee nit ñi, yilifee leen ko, lépp ci diine lay delluwaat. Pas-pas bi nit ñi am ci ay nit yoo xam ne jàpp nañ ne ñooña moom ku leen satisfaire, doonte ñoom ña ngay deekub xiif, yow satisfaire nga leen. Moo tax nit politique yi day yomb ci ñoom, dañuy dem ca kilifa ga rek, andil ko ceeb, andil ko, jox koy tool, jox ko ba satisfaire ko, ba mu jël rajo bi gërëm leen. Su ko defee ña topp ci moom ñépp moom, doonte ña ngay dee xiif ak mar, dutu ñeme sëqat, di leen koy yombalal lool. Loolu nag kon bu boobaa ñay jiite politique ba duutuñu góor-góorlu ci satisfaire population bi, mais nañu satisfaire rek gaa yooyu ci kaw nit ñi, nañ leen satisfaire rek. Bu ñu leen satisfaire bañ gërëm rek, ñoom danañ am liñ bëgg. Au lieu ñu wàcc ci nit ñi, xam ne nit ñi kat, waaye loolu nag nit ñaa ngi ci yeewu léegi moom. Nit ñi moom loo defal defal seen waaye te defaloo leen itam, moom seen bos la ñuy xaar léegi. Seen bos la ñuy xaar, parce que dañuy xaw a dee nag. Nit ki bu sonnee itam nag, dañ naan mbaam bu sonnee wéqu, loolu la. Ah, yow fa tollu ñu ne sa waaye ngay gërëmaate, defal nañ ma lii, defal nañ ma lii, te yow gisoo dara, gisoo dara, yaa ngi bëgg a dee. Ah, loolu nag bu yàggee nag kon nga xam ni ngay def. Bokk na ci itam ci li muy jur, mën naa freiner sax développement réew mi, ndax nit ñi, au lieu nit ñi góorgóorlu ci ay compétences, boo ko seetee ci examen yu mujj yi rek, xale yu ca baree baree bari, au lieu ñu sonn ci réviser, jàng seeni leçon bu baax, seeni waajur sonn leen, ci ay jabar lañ leen di demal. Waaw, ci ay jabar lañ leen di demal. Au lieu li nga naroon a weexale jabar, nga jënd ko ay livre, fayale ko ko am maître bu koy jàngal ci kër gi. Loolu moom, loolu ba yoo yëfi nit, loolu yëfi nit, waaye bàyyi ko muy taxawaalu ca football ba, ca pecc ma, ba yëf yi des tuuti nag, nga dem ci gaa yooyu ñu naan la bu bindee big beeg, bu takkee téere beeg, bu defee lii dana jàll. Ah, du sotti. Wala même bu ñu takkee prof ya leen di corriger, ba ñu corriger leen, may leen note yu baax ngir dañ leen a takk, ñooñu duñu am compétence. Même bu ñu amee diplôme ba, amuñu xam-xam ba. Kon ak pas-pasu bokkaale day faiblir dundub àdduna bii lañ njëkk a yàq, ndax dañuy teg ñu teg nit fu mu yeyoowut. Waaw, dañuy teg nit foo xam ne jibar ak tappaleeg def ay pression moo tax ñu teg ko fa, mais yeyowu. Su ko defee ne kooka lam war a doxal du ko doxal. Yooyu yëpp ci li muy jur lay doon ci ay lor. Bokk na ci la muy jur itam mooy wàllu économie bi day wàcc, day wàcc, ndax bu boobaa ñiy consommer dañuy ëpp ñiy produire. Suñ société yi, ñiy produire dëgg, génne lu ñu mën a jariñoo, ñoo gën a néew ñi koy consommer. Ñi consommer ñoo xam ne dañuy fexe bay jëfandikoo alali nit ñi, te ñoom, te Yàlla dafa bëggoon Dërëmum nit boo jot wecci nga ko lu ko amal njariñ. Waaw, daa bëggu nit ñiy weccante. Dërëmum nit boo jot am na lu mu jëlee ci yow, moo xam matière la wala moral la, waaye am na lu mu jëlee ci yow daal lu ko jariñ moom. Bëggul kenn lekk dërëmum nit te jëriñoo ko dara. Mais pas-pas bu bokkaale bu amee nag, am na ñoo xam ne moom dañuy dund ci kaw nit ña, waxuma di leen jariñ, mais dañ leen di lor, dañ leen di lor. Masalan yow tey ma góorgóorlu ba liggéey ba am sab xaalis, am koo xam ne moom ay xaawam ak ay béjjënam ak ay pettaawam ak yooyu la wékk, bëgg la ko wecci sa xaalis boobu nga xam ne ambila nga, lu ne daj nga ko ci naaj wi, lu ne daj nga ko ci, mu ne la weexal ma dangam sa liggéey bi gën a dox. Kooku boo jëfandikoo num xel da nga naan ko waaw lii nga may defal, ndax yow defal nga ko sa bopp, yow da nga bëggul liggéey bu dox. Waaw, ndax yow su fekkee da ngaa soxlawul xaalis, da ngaa mën a defal sa bopp, kon waruma laaj weexal, waruma laaj weexal. Comme yow def nga loo xam ne ku ko def mbiram dox day am xaalis, kon waruma laaj man mi amagut. Mais su fekkee nag da nga may laaj nag, kon li muy tekki moom yow man maa la tane, ndax man ma góorgóorlu ba am nga bëgg a soxla ci li ma am. Moo tax ak njabar ku ciy dugg rek sam xel daf ko fekkewul. Bokk na ci li muy jur itam pas-pasu bokkaale, day yàq relation sociale yi, day yàq diggante. Dana ko yàq ci fi ñuy askanoo ci diine. Fi mu ne am nay bokk yoo xam ne ñoo bokk, mais wuute fu ñuy askanoo ci diine, te kenn ku nekk réyal kam nekk ba wees jox ko cëri Yàlla, ka ca des def ko ñu noonoo ci loolu. Ñoo xam ne la leen noonale mooy fañ askanu ci diine. Ñoo bokk, mën nañoo bokk sax ndey ak baay, kii féet kee faral waajee, kee faral waajee. Mais suñ leen jàppee woon ay jaame Yàlla kese yoo xam ne xam-xam ak diine lañ leen toppee, kon benn lay doon. Kon sëriñ amul ñu naan kii mooy sëriñu tariixa sàngam wala mooy sëriñu kër sàngam, fu mu toogee ñëpp la, parce que diine ji jenn la. Ki nga xam ne liñ ko toppee mooy diine, fu mu toog rek mën na faa wuutu ñëpp, mën na faa wuutu ñëpp. Su fekkee lañ ko toppee nag mbiri maamama ak mbiri boppam du mën a wuutu itam maamu keneen. Kenn ku ne sa kër maam ngay mën a wuutu, du ko mën a wuutu. Kon pas-pas boobu ñu am ci bokkaale ci ay nit tas na relation sociale yu bari. Dañuy dem ba ñoo xam ne sax duñu mayante jabar ci loolu. Duma ko, duma may jabar am nangam, ko doonum nangam, ci too xam ne diine lay askano bi bokku leen fu ngeen di askano, wala bu ca sëyee mën nañ koo tas. Ñaareel ba itam dana yàq économie bi ci wàllu jibar yi, wàllu jibar yi ci li ñuy lekk ci alali nit ñi. Nit ñi effort ya ñu waroon a def jéem a góorgóorlu am compétence, fexee la ñuy liggéey ñu man ko, mais dañuy dem sukkandiku ci jibar yi. Moo tax réew mu ak njabar tasaaroo wala pas-pasu bokkaale tasaaroo fa, foofa pour mu am développement dëgg dana jafe. Bokk na ci itam du ñu nangoo weccee li nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Maanaam ñi bokkaale kenn ku nekk jàpp ne wet ga nga féete moo baax, bu amee boroom xam-xam bu nekk foofa, waaye yi bokk leen fu ngeen askano, doo bëgg a jëlee xam-xam boobu. Fi mu ne am na ñoo xam ne ci réew mi barab yu ñuy jàngalee diine yoo xam ne ñoom bëgguñu faa jàngi. Waaw, boo nee falaa jàngi, say bokk duñ nangu nga jàngi foofa, ñu ne kon dañ lay soppi yow, dañ lay yàq. Waaw, lépp pas-pas yi fekkoon ne pas-pas bi Yàlla rek la, ka fay jàngale Yàlla rek la fay jàngale, yow it loolu rek nga fay wuti, kon fépp fu boroom xam-xamu diine nekk ñëpp mën nañ caa jariñ. Kon daal pas-pasu bokkaale li muy jur, li muy yàq ci dundu doomu aadama yi, di ko andil boroomam nag boroom ëllëg ci mbugal, ci ne suñu boroom day araamal ci moom aljana. Loolu war naa tax kon doomu aadama bi fu mu toll di ko laaj. Moo tax saxaaba bu ñuy wax Xusayfatu bnul Yamaan da daan wax nit ñi dañuy laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu baax, man ma koy laaj lu bon, aw ay laa koy laaj. Ñu ne ko ah waaw, lu tax ngay laaj lu bon? Mu ne ngir bañ caa tabbi. Waaw, ndax foo mucce ci lu bon rek yaa ngi ci lu baax, foo mucce ci lu bon yaa ngi ci, fa man soxsiya ani naar lu ca tegu wa udxilal janna rek, foo mucce ci safara rek dugg aljanna. Kon nag jàng tawxiid baax na lool, waaye xam safaaru tawxiid tam muy bokkaale bii ba mën koo moytandiku baax na lool. Yàlla nu Yàlla may dëgg-dëgg tawxiid, Yàlla nu Yàlla sellalal suñu diine, musal nu ci lépp loo xam ne lu koy gàllankoor la, nangul nu suñu jaamu Yàlla, saxal nu ci lislaam ba bu ñuy dajeeg suñu boroom nekk ci pas-pas bu wér boo xam ne dëppoo nag bi mu gërëm, mu bokk nu dugal àjjana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.